Adji Sarr waratu la nekk ay wax yu xam ne nit da koy waxee. Léeg-léeg dama siy dégg lu bëri ay Adji Sarr day génn jéggalu, Adji Sarr mi ngi nii, mi ngi naa. Gis nga, yooyu yëpp du dëgg. Ñooñu dañoo bëgg a neexal seen émission rek. Non, du dëgg.
Am na leer que ni aji daa am ñu ko téye, ñu bañ a wax, mais moom dina.
Déggoo ma, du dëgg laa la wax, du dëgg. Ama ñun ay patriote lañ, mais am na rumeur wax yoo xam ni. Xam nga, tey am na ñoo xam ne dafa mel ni ñoom ñoo bëgg wax jooju ñu koy wax pour di buñ koy wax di jël Sonko di ko ci tafaale.
Ah, mais pourtant.
Mais man dama jàpp ni ab ñi nekk ci dëkk bi yëpp, bu fekkoonte ne Adji Sarr. Adji Sarr dafa jiiñul seen mag wala mu jiiñ seen baay rek.
Ci ñuy wax loolu.
Da ah waaw, parce que tey wax bi. Tey du dëgg. Xam nañ ni ñun ñëpp wax bi Adji Sarr du wax du dëgg, mais foo toll di ko fàttaliku, li ngay fàttaliku dadul sa baay rek. Bu doon sa baay, fàtte nga ko bu yàgg. Du dëgg laa wax. Adji Sarr, waxuma ne xam naa ci dara de. Am na féministe yuy génn di wax ni si Adji Sarr ak yooyu, li ma si xam sax xamuñu ko si, dañuy duur rek. Non, dama ne xam naa si lu bëri. Bu ma neexoon ma ñëw fii di tatatati, mais man yooyu tax soxaluma. Xam nga ñun.